Bu ñenn ñi diir Ndakaaru, fekk ñun weesu nañu leen. Sud FM moo leen di taaj ci xolu Sénégal. Lii nag mooy wute gi ci Sud FM.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ngeen ànd ak noonu. Jàngalekati alxuraan yi nga xamee ne ñoo ne féeteeg boor yi diwaanu Ziguinchor dañoo mer a mer a mer ba futtu ne daal itam ñoom rek li nga xam ne moo aju ci lii nga xam ne ay tëralin la ak doxalin ngir jàpp gone yi ci biir mbedd mi di leen yóbbu. Ñoom nag ñoom lay nooñu àndunu ci tey, àndunu ci ëllëg. Luy tolloog ñetti département ñoo laxasaayu rek ngir jàkkaarloo ak loolu. Ignace Ndeye.
Jamono yi sëriñ daara yi nekk fii ci diwaanu Ziguinchor mer nañu lool, mere lool ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi. Démb nag ñu daal di takku jóge ci ñetti département yi nekk fii ci diwaanu Ziguinchor, daal di wàccee seen mer ci kilifa yi. Ñoom nag li ñuy ñaawlu moo di opération bi nga xamante ni fan yi kilifa yi amaloon nañ ko, daal di jàpp ay xale yu tamambaalu ci mbedd Ziguinchor, te ñu jàpp ni li ci ëpp ci xale yi, bu ñu nekkul sax ñoom ñëpp, ay xale taalibe lañu. Tey jii li ni mel métti leen loolu ba tax na ñu wone li nga xamante ni moom mooy seen mer. Kenn ku yore seen kàddu ci sëñ daara yi di artu, di menacé.
Nañu xame nag ñoom dañu tekku sëriñ daara yi. Yaa ngi dégg ayemo nañu xam am nañu problème bu dul jeex ilaa yawmi diin. Bajjanu gox bi na xam tekku na sëriñ daara yi, lu mu yaakaar na ko dem wëri. Ñun am nañu lu ñu yaakaar, ñu ngi ci kaw. Diouf ñu xara bàyyi na ko xam. Gouvernement bi la ñu bëgg a yëgal benn affaire. Gis nga ñun soxla ñu dimbali ñu dara. Xam nga lu ñu bëgg? Nañ ñu bay ak suñu taalibe. Dañuy yolaan fii Sénégal fii. Gouvernement bi moomul Sénégal fii, dañuy yelwaan. Billaahi wallahi dañuy yolaan. Gis nga man.
Ñoom nag lenn li ñuy laaj ci mu di ñu organiser li nga xamante ni moom mooy daara yi, moo gën ñuy teg loxo xale taalibe yi. Li ni mel nag sëriñ daara yi nekk fii ci diwaanu Ziguinchor di laaj. Moustapha Sambou keneen la ku yore seen kaddu.
Bëgg nañu tey nañu may afiya, may jàmm ndongo daara yi. Buñ leen mën a tëdd ci cëdd gi nga xam ne teraanga bu nga xam ne ñuy jàng nasaraan am nañ ko, jox leen ay yëf, ay jumtukaay yu nga xam ne tey buñ ko jëloon mën a dal alquran, dalale alquran, maanaam bu ñu mel ni sëriñ si dinañu xam ci lu ñuy nekk, am lu nga xam ne duñu xalaat leneen, dinañu dal mën a jàngal seen taalibe yi, jàngal doomu askan bi, doomu réew mi, ndaxte suñu xol dafa tooy, suñu xol dafa jeex. Waaye di ñaan, ñaan googu nag, lii nag lii raam ci ñag ji la jëm de.
Ñu fàttaliku ci fan yi ñu génn, ay xale yu tamambaalu ci mbedd mi dañ leen tegoon loxo, daal di leen yóbbu ci stade Aline Sitoé Diatta, daal di leen denc foofu. Ñu teg ci ay fan, ñu daal di leen yeb ci oto, ñenn ñi ñu yóbbu leen ci ay dëkk yi nga xamante ni foofu lañu jóge. Waaye nag opération bi ni mel tey ji neexul dara ñooy sëriñ daara yi, ñoom ñiy démb takku pour wone wàccee seen mer.
Ñun ñoo xam fan ñu ñuy saraxe ak ñuy jàppa taalibe du ñu benn. Nañ ñu bay ak ñu taalibe yi. Soxlawuñu seen ndimbal nag dara dara. À partir d'aujourd'hui benn ONG bu musa ñëw si sëriñ daara suñu association soxlawuñu.
Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace, ñu ngi lay jaajëfal ci xabaar yooyu le ci jàngalekat alxuraan yi. Ba tey ca Thiès itam, ñoom ña nga fa doon toog di def ay ñaan ne daal kenn koo xam ne kii dafa bokk ci ñoom te ñu agressé woon ko. Ñoom loolu la ñuy wax fële ca Grand Dakar. Babacar Ndaw.
Ñu bawoo ko fu nekk ci biir Thiès, ay sëriñ daara yoo xamante ne tey jii ñaan nañu borom bi ngir jàmm dellu si, wayit wane seen naqar, jàppale ko ki nga xamante ne moom mooy seen naataango boobu di Oustaz Taha Niang bu Grand Dakar, ginnaaw bi ne ay forces de l'ordre ñoom ñoo ko gaañ ba bët bi xawoon na ci des. Oustaz Malick Diop jiite fédération sëriñ daara bu Thiès yor kaddu bés bi.
Tax ñuy woo gouvernement Sénégal, jàpp yi ni jàpp xale yi ci mbedd mi, bëgg nañu mu dakk ci njaboot goo xamante nii yore na leen àq yu bëree bëri yu ñu leen war a jox, joxuñu leen ko, xañ leen ko. Li ci des mooy waxuñu foofu, waaye ñu dem ba àgg ci di jël ay imam di leen def ay théâtre, di leen foye. Waxuñu dara, ñu dem ba àgg ci di jël ay sëriñ daara di leen convoqué tribunal suba ngoon. Waxuñu dara, ñu dem a dem ba àgg ci di jël ay sëriñ daara, ay takk der, di leen dóor bay toj seen bopp. Loolu mbokk yi jot na sëkk mu dakk fii ci Sénégal. Jot na sëkk sëriñ daara yépp ñu ngi taxaw di wax gouvernement Sénégal, di ko wax ni jot na sëkk loolu dakk.
Ay sëriñ daara yoo xam ne jàpp na nag ne tey jii defuñu lenn lu dul yót kaddu borom bi, fexe tey jii ba am ay xale yu ñuy jox xam-xam, teg leen ci dëgg. Oustaz Mohamed Lay.
Réew moo xam ni jàngkatu alquran yonent bi waxoon ni ñoo fi gën, góor jigéen ñi ñoo leen fa ëpp jàmm, ñiy jaay seen bopp ñoo leen fa ëpp jàmm, banditisme yi ñoo leen fa ëpp jàmm. Demal ci suufu pont yi, bandi yaa nga fa di gees, di mandi, di tux yamba, ñu leen fay romb di dem. Nga dem mbëbës, ña nga ca mbalit ma di jeqi, feebar bu ne mën leen faa fekk, kenn faale wu leen. Taalibe bi génn witalum lekk duggaat daaraam, ñu ni ko doo ko fi defi. Ban réew la ñu nekk?
Ba tax na nag ay la yéwén ñu ni ci réew mi lañu bokk sa dootuñu ko seetaan. Oustaz Malick Diop.
Bépp Ci Sénégal muy 14 régions yëpp, jotaay yi ma nga fay am. Waaye loolu dañuy wax ni mooy premier pas. Bu fekkente ni nag am nañ ni ñu bëgg te mooy ñu may leen jàmm, fa lillahi alhamdu. Bu fekkente ni nag amuñu ko, lépp lu mu laaj, sëriñ daara yi pare nañ pour def ko, ndax li ñu bëgg rek mooy daara yi am jàmm.
Sëriñ daara yu Thiès naam naqar wane nañ ko, waaye tey jii li nga xam ne moo lëmbee àdduna bi, ñaan nañu ñoom ñëpp ngir borom bi génne fii lii di coronavirus. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw, ñu ngi lay jaajëfal ci mbir moomu. Ci la ñuy desandi ba léegi ci dibéer ji, maanaam démb, lim bu takku fële ca boori Kaolack, boori Ndorong. Foofee dajaloo nañ fa luy tolloog 300 taalibe ak itam fédération nationale bi jëm ci wàllu jàngalekatu alxuraan yi ca Kaolack. Ñoom ñëpp daal di wax ne daal état bi fii nu toll nii daf leen a war a bàyyi xel bu baax a baax, respecté leen, maanaam ndax li ñuy def taalibe yi neexu leen. Mouhamadou Lamine Fall mooy président régional bu nekk ci wàllu njàngale alxuraan mi ca Kaolack, waxtaan ci ak Awa Thiaw.
Ñun laajuñ leen dara ndax duñu jox dara. Firnde ji mooy bëkki dem ñoxo baay Juuf nee na 15 milliards lañ leen jox pour ñu war a génne 6000 dongo ci mbedd mi yi, delloo leen seen i kër ci 10 millions yi, 10 milliards ak juróom. 10 milliards ak juróom bu ñu ko doon diviser 6000, kon kenn ko dina am 2 millions 500 mille. Kon benn xale bu li ñu bëgg a wax mooy benn xale buñ jël, buñ delloo, coûté na 2 millions 500 mille. Ça veut dire que ñoom seen bopp lañ fi nekk. Waaye ñun yëpp du suñu problème. Xaalis nañ ko lekk, nañ ko pasare seen affaire, waaye ñun li ñu yore nañu ko bàyyi. Loolu mooy li nga xam ne moo mën a nekk jàmm am ci réew. Waaye façon bii nga xam ne moom lañ tàmbali nii, wax dëgg yàlla mun la wéy. Heureusement que alhamdulilah, fan yi ñu toll, jamono yi ñu toll nii, ñoom woote nañ waxtaan. Demaguñu nag, waaye woote nañ waxtaan. Président de la République joxe na instruction ministre de l'Intérieur pour mu woo ñu waxtaan. Waxtaan wi itam, lii ma wax ni rek mooy principe. Bu ñu demee daal, li ñu leen wax mooy ñun daal sàkkuwuñ ci yéen dara. Li ñuy sàkku ci yéen daal mooy bàyyee leen ñu li ñu yore ak ni ñu ko yore, ngeen yor li ngeen yor. Nañu def nag ba ngeen bàyyee ñu li ñu yore, loolu moom mënees na ko waxtaane. Nan la ñuy taxawee ba maanaam yan yoon la ñuy jaar ba ngeen bàyyee ñu li ñu yor, ñu koy doxal ni ñu bëggee ak ni mu dëppoo ak suñu maslaa. Loolu moom xam nañ yoon wi, mën nañ leen ko wax ci ay waxtaan. Waaye jataay bi nga xam ne moo njëkk moom, li ñu leen wax mooy il faut que balaa ñuy mën a continuer waxtaan mooy faaw ngeen nangu bàyyee ñu suñ ndono, ñu doxale ko comme ni mu laaj. Loolu mooy principe bon. Waaye daal li may wax daal mooy suñu bëggee réew mi am jàmm am dal, nañu may waa daara ji jàmm, ñu doxal li nga xam ne mooy seen ndono ci comme niñ ko nangoo ci ndox yi mag ñi, waajal jiil bi nga xam ne moom la ñu waajal ba joxaat leen yëf yi ñu continuer. Li nga xam ne moom la ñu wax ne mooy ay jëng gi ma xamul jëng, ñun ñoo koy def. Jëng pratique la boo xam ne ñun noo koy def te nekkul ne ci ñëpp lañ koy def. Daara joo dem boo fekkee ñaari jëng, bu ñu fa jëngee ne xale tey ma ngaa toog ay at yu bari doo ko gis. Te ki ñuy jëng dañ koy sobee rek. Te ki ñuy jëng li ñuy bañ ñu def ko ko, suñ ko ko defut ñoom amuñ ci pexe. Dañuy tere jëng mais wutal luñ ko benn remplacement. Xale bi nga xam ne dafa nanguwul jaar yoonu yaanu féttéerul ngir xamagul, ñu tàggat ko, forcé ko ba tegaat ko ci yoonu njub, mu mucc ëllëg, mu am jàmm, di def jàmm, di ko wax, di jëriñ boppam, di jëriñ am réewam. Xale boobu bu tollee foofu, pexe miñ ci am ñun ñoo amuñ ko. Li ñu bëgg mooy nga bàyyi ko mu dem ci mbedd mi yàqu, bu ëllëgee ñu xaar ko ci kaso. Kaso moo gën a bon jëng.
Li aju itamit ci wàllu catholique yi fi nu toll nii ak itam wàllu mbas mi fi mu toll, gannaaw ba 7 waxtu demee ba feggoog 9 minutes, ñoom nee ñu ñi nga xam ne daal léegi ñooy dem rek ci ñi nga xam ne rob yi, maanaam ci armeel yi, janaasa yi du romb 25 nit ci cimetière yi, ndax daal nee ñu dañuy tere léegi ci jàngu bi maanaam ay dajaloo mbooloo yeeg yu demee noonu le ak chorale yi yëpp daal tegani dañ ko ba jëmmi jamono. Loolu la jàngu bi wax catholique yi. Denis Sambou.
Veillée yuñ doon amal ñi génn àdduna, exposition ca morgue ba, 25 nit, lim bi nga xam ne nag moom la ñu autorisé jamono ji ci archidiocèse bu Dakar ngir bañ feebar bi law. Rémi Diatta jàpp ne nag dafa jotoon.
Circulaire bi lu baax la, li nga xam ne ñëw na ci waxtu wam, voilà, parce que nombre de cas yi nga xamante ne mu ngi yokk ci dëkk bi, situation mbas mi tax na suñu père évêque jël circulaire. Ñun tam fidèles yi comprendre nañu mesures yi bu baax a baax parce que moo gën ci ñun. Donc fas yéene nañ ko appliquer nu mu gën a baaxee, nu mu gën a gaawee.
Ndaje yi tamit ci mouvement d'action ak catholique yi fu mu toll nii nag ajandil nañu ko ba nouvel ordre. Christine Boissy, servante d'autel Enfant de Cœur lu ci xar kanamam liñ ci njëkk a sentir mooy tristesse.
Ah, dina métti parce que par exemple suñu waree servir messe, suñ ñëwul répétition, surtout bu fekkee ay nouveau lañ, dina métti si ñoom benn instant parce que mën na am ñu jaxase messe bi parce que répété wuñu. En tout cas daal du doon lu yomb.
Ci dibeer bi ci quasi paroisse Enfant Jésus de Prek, ndaje yi naroon am yépp dañu ko ajandil bu ñu sukkandikoo ci abbé Laurent Yafan Dior, vicaire quasi paroisse bi.
Alors ci lettre circulaire bu vicaire épiscopal ki yor mbirum liturgie, donc tey dañu aj ba beneen yoon rencontre yi nga xam ne enfant de chœur servant yi waroon nañ ko am, coordination des jeunes ak président yi amicale yi tamit waroon nañ ko am, ak assemblée renouveau charismatique. Dañu aj itam lépp lu dem ci réunion ak prière CEB, parce que amoon nañu ay CEB ñoo xam ne dañu programmer seen prière jeudi.
ak yeneen bés.
Mesure yu yees yoo xam ne nag ñu ngi ko jël ci archidiocèse bu Dakar, fi nga xam ne nag ñu ngi woo fidèles yi ñu gën a farlu ci xeex wopp bi di Covid 19. Tivaouane Peulh, Denisia Samb pour Sud FM.
Denisia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ci wàllu mbas mi ci la ñu daal desandi ba léegi. CDS nga xam ne ñoom mbootaay lañ goo xam ni gii ay liggéey ak itam daal jëm ci wàllu démocratie ak socialisme, ñoom ne daal ñoom nañu fexe ba askan wi yëpp daal kenn ku nekk taxaw nag am sa mat goo xam ne gii jël sa ay matuwaay, kenn ku ci ne seen booloo kattan itam ngir rek mën a daan mbas mi daal, kenn bañ a xeeb dara ci wàllu aaru gi, ndax bu gis na ne loolu mooy li nga xam ne moo jot fi nu toll nii. Te it nguur gi gën a yokk ay jumtukaayam ci wàllu fànn boobule. Professeur Pape Demba Sy bokk ci CDS waxtaan ci ak Birama Ndiaye.
Bi ñu dajee si suñu conférence des leaders CDS, dañu constaté que ni pandémie mi gën di metti, di gën di tar, cas yi ñu gën di bare, ñi ñuy faatu ñu gën di bare, te population bi dafa mel ni jëluñu benn mesure ou jëluñu mesure yi war pour aar seen bopp, aar ñeneen ñi. Ndaxte mesure barrière yi ñuy wax, da ngay aar ñeneen ñi, aar sa bopp. Or li ñu constaté mooy am na sax yeneen variant yoo xam ne ñu ngi ñëw yu gën a garaaw, yoo xam ne ñu ngi egsi si dëkk bi. Su fekkee ne nit ñi dañuy continuer def ni ñuy def, du sotti. Li ñu constaté mooy rassemblement yaa ngi continuer, am na yoo xam ne sax dañ koy génne télévision, et loolu suñ ko gisee dafay wan ne pour ñoom loolu du problème, garaawul, alors que c'est grave pour le pays, parce que amuñu moyens yi pour mën a dékku kii pandémie bi su développé. Loolu moo tax ñu war ñu def un appel à tout le monde, aux autorités, aux populations, aux forces de l'ordre, pour que ñëpp jël seen responsabilité, que ñu engagé à combattre cette pandémie. Parce que suñ ko deful, danañ egg si situation yoo xam ne c'est sera difficile, kenn dootu ko mën a ti gérer, kenn dootu ko mën a ti contrôler, et kooku du baax pour le pays. Alors loolu moo tax ñu demander que autorité, su fekkee ne war nañ jël d'autres mesures, ñu jël ko, les forces de l'ordre ñu gën a ferme. Ñi ngi def seen liggéey gaa, ñu ngi leen si naaw den remercier, mais dañu war a gën a ferme si yenn mesures yi ñu war a jël, notamment pour rassemblement, également si transport public yi, ñi nga xam ni dañuy dajal tànkal ko si biir, duñu respecter benn mesure. Di demander également que ñu réfléchir si vaccin, parce que pandémie, vaccin rek moo ko mën a fànq, vaccin rek moo ko mën a fànq pandémie bu mel nii. Donc ñu réfléchir vaccin bi, seet vaccin boo xam ne moo gën pour le pays, du gaañ population bi, te condition technologique yi mu fi ñëwee dana tax ni ñun danañ ko mën a dékku.
Kon ñoo ko déggandoo ndaje mi nga xam ne ay bis gu nekk ñoo lànk dañ koy amal seen collectif boobu, mbootaay googule. Ñoom daal wax nañu dañoo war a wut rek benn comité scientifique boo xam ne bi day gën a taxaw nag janloo ak li nga xam ne moom moo di mbas mi daal. Su ko defee ñu ndax kaa yi ni muy yokkoo bari na lool, te ñu gën a xaare xool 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 itam mbootaay Sénégal gi yëpp itam nu ñu gën a mën a taxe daal ba aaru gouvernement bi itam soppi doxalin ak itam waxiin ba yëpp mën a jaar ci yoon. Seydina Mouhamadou Malal Diallo mooy secrétaire administratif bi bu ñoo lànk, waxtaan ci ak Josette Kali.
Détresse mooy à un certain moment du ñu mën a téye feebar bi. Te lu ko waral loolu mooy discours gouvernement bi, parce que yàggul dara waxoon nañ ñoom ci seen ay politique la ñuy def ba arrêté feebar bi. Ci jamono joo xamante ne professeurs yi, docteurs yi ñu ngi doon prôné, ñu met ñu si mel ni Thior, ñu si mel ni Bousso, ñu ngi doon prôné une certaine immunité bu nekk ci population bi. Mais ñoom ñu ne ñoom ñoo xarañ, ñoo liggéey ba feebar bi reculé wu. Ba ko population bi déggoo nag, loolu gën na favoriser ñu ñoom ñu bàyyeeku tamit. Ba ñu bàyyeekoo, gis nañ deuxième vague bi ñëw na. Léegi ñun ci loolu la ñu sukkandikoo, ñu ne gouvernement bi dafa war a teg loo xamante ne mooy comité scientifique boo xamante ne ay scientifique kese ñoo fay nekk. Te képp kuy wax loo xam ne science nag day wax loo xam ne quelque chose d'objectif, loo xamante ne lépp luñ ci tiré du nekk pour kenn, c'est pour la science. Parce que ñun tamit ba feebar bi nekkee ba léegi, gouvernement mënu la wax la mooy yokk feebar bi, gouvernement mënu la wax feebar bi lii moo tax mu yokk fële, lii moo tax yokkul fii, parce que am na ay zones yoo xam ne Sénégal ba léegi amaguñu feebar bi, mais gouvernement amul benn statistique yoo xamante ne fa la mën a sukkandikoo pour wax la fii amuñu feebar, feebar bi la moo tax muy yokku, la moo tax muy wàññeeku, parce que des fois cas yi day yéeg, des fois cas yi di wàññeeku. Te ñun jàpp nañ bu ñu amoon comité scientifique, comité boobu dinañu mën a dimbali di ñuy wax feebar bi nii lay manifesté woo, feebar bi lii moo tax mu yokk fii, feebar bi lii moo tax mu wàññeeku fii. Te dinañu gën a mën a prévoir loo xamante ne mën na ñëw ëllëg, parce que loolu travail scientifique la. Mais bu ñu yemee ci conseil de gestion bu ñu am nii rek, conseil de gestion bi day yem ci ni muy gérer maladie bi. Mais bu ñu amee comité scientifique, moom du bu gérer maladie bi ba pare, dina jéem a xool nan lay jéem a prévoir loo xam dina ñëw di tirer à profit de personne.
Soxna Maria, kon foofu la ñu daal di taxawandi. Kon foofu la ñu daal di taxawandi. Kon foofu la.